Asalaamaaleykum, man la madame Thiam Khadija Sow, première adjointe au maire de la commune de Médina. Li ko waral mooy dama am fierté ñaari yoon. Li tax fierté mooy monsieur le maire moom dafa waroon toog fii tey présider, mu am empêchement, mu yónni ma. Xam nga loolu rek déjà sac la. Beneen bi ci topp, ma bokk ci corps enseignant, nekk enseignante de formation, génne ci école bi, xamante ñi ko organiser ñëpp, bokk ak ñoom même groupe bi, ñëwaat fi encore di présider. Loolu aw ma lu ma koy tollalee si àdduna. Xam nga éthique moom dafa am solo ci nit, te bu ñuy wax affaire, bu ñuy wax éducation, base la, te base dafa war a dëgëral valeur. Ñun dañu dem ba fu mu nekk nii dafa mel ni dañu mel ni kuréel am na sànq ko wax ci discours am, dañu topp léegi internet beeg TikTok yeeg Facebook yi ba on a tendance à perdre les valeurs que nous avons inculquées à nos enfants. Léegi nag il est temps que ñu delluwaat ginnaaw, ndax valeurs yooyu dafa am solo, am solo boo xam ne il faut ñu dellusiwaat, jël ko, delluwaat ko suñu njaboot, ndax ñun loolu la ñu xam. Xam nga bu ñu nee Afrique, Sénégal moo fi téye woon suñu maam yi, téye fi suñu yaay, lu tax ñu war a sàggan ba ñu perte ko? Donc thème bi dama ko déggee bu baax, dafa am solo lool lool lool, nit ñi war ci bàyyi xel. Te bàyyi xel bi du question lire bàyyi, dañ koy décortiquer, xam lan la wax ci biir. Fi ñu nekk dafa mel ne on a perdu nos valeurs. Tey jii li ñuy def ci école bi feeñatul fenn, ndax du ma wax ne les parents ont démissionné, mais ils ont lâché. Lâché bi nag li ko waral xëñ na peut-être conjoncture la, mun na waral coono ci kër la, kenn xamul, Yàlla rek a xam. Mais nañu delloo siwaat xel yi tuuti rek, nañu delloo siwaat xel yi tuuti, ndax yar moom mooy jiitu ci nit. Tey jii foo mën a taxaw wax ni ñu déglu la, xëj na yar moo la ko may. Foo mën a dugg nit ki naw la, yar moo la ko may. Mais bu ñu xoolee actuellement li xew ci dëkk bi ak suñu njaboot gii, yow boo juree doom sax da ngay amaat tiitaange boo xam ne da lay tere nelaw. Boo xolliwul góom bi doo ko faj. Loolu moom dama ciy ànd ak yow, parce que sànq inspecteur wax na ko, sous-préfet Djibi Diallo wax na ko, monsieur le ministre wax na ko, parce que tey jii enseignants yi ñoom ñoo war a njëkk a xoolaat seen toogaay. Xoolaat toogaay boobu nag, ñoom dañ ci am part de responsabilité, formateurs yi am ci part de responsabilité, parce que formation bu amul suivi, yàgg-yàgg gars yi dañuy bàyyi. Te nag wax dëgg Yàlla, ku dem ba naan da ngay jàngal, dafa fekk nga maîtriser wala nga mokkal. Li ko tubaab bi di wax, am na adage bi koy wax: qui cesse d'apprendre cesse d'enseigner. Te gars yi amatuñu jotu jàng nag, amatuñu jotu jàng. Quelquefois ñun ñi nga xam ne dañ ci jiitu, ce sont les collègues, ah ay suñuy collègues lañu, dañuy xool xam ne yenn saa yi ñun xëj na am na benn bonus bu ñu am seen kaw. Parce que li tax ma koy wax mooy normalement ki jàngal say élèves, yow yaa war a gën a bëgg seen performance, ba boo leen di inculquer waat ay cours en dehors des heures, nga war ko mën a def gratuitement. Mais est-ce que li ñuy dund actuellement permettre na la ñu? Parce que booy bàyyee sa temps yëpp, amatuloo leneen loo dàq. Ñëpp xam nañ ne salaire moom fu mu nekk nii moog touché yam laal bàyyi lañ ko tuddee. Nga war a jàngale, wàcc, dem tëdd sa kër, wala nga ñëw toog jàngal xale ci neex, fayuñ dara. Waa sa soxla yi nga am yëpp, te ñëpp xam nañ ne liñ nekk ci loxo yi mëtatul dara, kon du sotti papa. Donc moo tax nag ñi koy def ñëpp pour am lu ñu dolleekoo lay doon, wala noonu laa ko mën a tuddee. Donc bonul. Li doon gën nag mooy comme ni ko ministre bi waxee, interdit nañ ko fépp, cours payant, cours du soir, renforcement waruñu ko fay. Xanaa nga génn école bi uti beneen maître. Mais maître bi aussi bu dogoo pour def ko, moo gën a xam ay élèves am. Parents yi nañ ko comprendre ci loolu ba nga xam ne symboliquement loolu mu leen di laaj, parce que benn cours de renforcement dépassé wu fi maximum 5000 francs ci li ma yëg amul. Kon kay parent bi war na sacrifier wu pour résultat wu doomam. Privé moom, wax dëgg Yàlla, aw ma sax dara lu ma leen di wax, parce que privé moom ku ko wax privé la ñoom nag.
Dak